Di leen jaajëfal, di leen massawu. Di jiital ci nuyoo bi kilifa diine dëkk bi, ndax Kaolack dëkku diine la te nañ ci dellu si bu si kanamee. Di leen nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk. Jàppal ni jaar naa ci sa tur, jaar naa ci sa sant, delloo naa la sa wàccuwaay, ndax suñu xol sedd na ci taxawaayu Kaolack. Maa ngi dox ndànk nag ci podium bi, ndax damay bañ ñu ne damay bonde. Te Yàlla xam na ni samay tànk dëng rek, waaye bondewu ma. Tey seen mobilisation bi da ngeen ko defoon au mois de mars, c'est-à-dire 6 mois ci gannaaw. Ngeen dalal fii le candidat Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñépp ne Kaolack moo tebbi raaya bi, ndax mobilisation biñ fi gis à 1 heure, 2 heures du matin, gisaguñ ko woon fenn ci campagne bi. Gars yi ne tàndus la. Ngeen ñëwaat tey nag wane ni mbir mi du woon tàndus, daanaka sax xeeboon ngeen ko. Kon yéen da ngeen wone seen taxawaay ci combat wu Pastef, yéen waa Kaolack. Te loolu yemu leen ci mobilisation meeting wala caravane, waaye da ngeen ko wone ci résultat élection yi ñu génn. Kon ñu ngi leen ciy gërëm bu baax. Waaye nag combat bi day door, dinaa ci ñëwaat su may jeexal waxtaan bi. Dañ leen wax ni campagne bi campagne waxtaan ci liy defar réew mi la, waxtaan ci programme, waxtaan ci xam-xam, waxtaan ci vision. Ndax ñun dañoo jël benn pari. Pari bi mooy lan? Mooy faw rek ñu révolutionner politique niñ koy defee fii ci Sénégal. Moo tax madame le premier ministre Mimi Touré, waa ji dégg naa mi ngi ci boor yi, ma feddiliwaat li ma wax. Débat bi bu buggee suba balaa may jógee Kaolack ñu organiser ko fii ci Kaolack, xarala yi di ko wone, adduna bi yëpp di ko gis. Waaye li ma leer ba leer mooy du mus a ñëw, ndax moom xam na, man xam na, Yàlla xam na. Kon politique bi dañoo bëgg mu soppi ko ci niñ koy defee. Politique luy defar réew lañ ci war a wax, teg ko ci xam-xam ak ci gis-gis. Moo tax ci programme bi ñu décidé ni fu ñu dem rek dañu def ñaar. Barki démb dégg nga ñu Mbuur, ñu def suñu bilan 6 weer yi ci secteuru pêche. Ñaar la ñuy def, mooy dinañ jukki tuuti ci bilan bi, donte bilan munoo ko def ci 6 weer ci ko xam état, waaye baax na nga fàttali Sénégalais yi li nga def ci 6 weer yooyu, ndax ñoom dañuy wër di essayer nërmal xelu nit ñi naan ci 6 weer yi defuñu fi dara. Waaye baax na ñu koy fàttali, muy premier pàcc bi. Ñaareelu pàcc bi nag ñu doog a wax ci vision 2050, master plan 2034 et plan d'action gouvernemental 2029. Lii mooy campagne bi ñu fas yéene def. Ci bilan bi nag nee naa leen barki démb wax naa ci napp gi. Tey dama nekk ci bassin arachidier, mooy ku wax Kaolack wax, dama wax ci région yi, ku wax région de Kaolack, wax région de Fatick, wax région de Kaffrine, lañ leen gën a ràññee, même su dee ñi nga def leneen ak leneen, mooy mbay mi, rawatina gerte gi.
Ma bëggoon wax lan mooy ci 6 weer suñu bilan ci mbay mi. Bi ñu ñëwee, fekk nañ fi bor bu bëree bëri bëri boo xam ne 3 at, 2021, 2022, 2023, la ñu waroon fay opérateurs yi, fay ñu leen ko. Ñun bi ñu ñëwee, bor boobu nga xam ne matoon na 46 milliards te ñu waroon ko jox opérateurs yi, joxuñu ko, fay nañ ko ci 2021, 2022, 2023 ba mu jeex tàkk. Loolu moo permettre opérateurs yi amaat cawarte, réinjecté xaalis ci circuit bi bam campagne ren bi mel ni mu mel. Biñ ñëwee ba léegi ci bor yooyu, dañ ñëwoon bor bi nga xam ne mooy bu 2023 bi, lenn ci bor boobu il faut ñu càmbar ko ba noppi, parce que xam nañ nag mbir mi ni muy demee, te bëri nañu ne bor la, fekk du bor, ndax kooku musul livrer jiw, musul livrer engrais, waaye ay deal yi ñu daan def ci biir liggéey bi moo tax ñu ne loolu nañ ko càmbaraat. Biñ ci paree, am na benn 15 milliards bu ñu fay ak beneen 10 milliards boo xam ne secteur horticole bi lañ koy fay fi mu toll nii tembe. Bi ñu ñëwee léegi ci ni ñu liggéeyee ren, bi ñuy liggéey ci naka la ñuy doxalee mbir mi pour taxawal prix engrais bi ak prix gerte gi, dañoo boole les acteurs, parmi lesquels CNCR, dañ leen boole ci mbir mi ak les services techniques, ñu daje liggéey ci. Moo tax ñu am résultat bi ñu am ci distribution bi. Biñ ñëwee it, wane nañ prix engrais bi par rapport ak nañ ko doon jaayee daaw. Prix engrais bi wàññi nañ ko de 22 %, mais prix jiw bi wàññi nañ ko de 15 %. Te nii kenn du ko weddi. Li ko andi nag mooy transparence. Pour la première fois ñu def appel d'offre pour xool naka la ñuy sélectionner ñuy joxe engrais ak ñuy joxe jiw bi. Loolu musul am Sénégal. Bi ñu ñëwee léegi, volume bi ñu doon joxe engrais ci engrais bi ba pare doxal ko ci noo xam ne tey ren ménage bu nekk jot na minimum 50 kilos, alors que daaw 5 kilos lañ doon jot. 50 kilos multiplié nañ ko par 10 ren ji.
Ku yor micro bi, waaw.
Bi ñëwee léegi, pour am transparence yi ñuy joxee jiw bi ak engrais bi, ndax yépp xam nañ ni lu ci bëri dañ ko doon détourné, ay nit jël ko di ko jaayaat lu gën a cher baykat yi. Moo tax commission yi ñu def au niveau local, dañ cee dugal les forces de défense et de sécurité, muy gendarmerie, muy police, muy armée, ñu ànd ci di ko saytu. Moo tax nu ma du ma ne amul lu rëcc de, waaye ni mu doon rëccee rëccewul noonu. Biñ ñëwee léegi, fexe nañu ba baykat bi day jotandoo engrais bi ak semence bi, ndax dañ daan jot bi di xaar bëre lu yàgg. Te lii yëpp diggante président Bassirou Diomaye bi muy prêter serment au mois d'avril ak bi ñuy commencé opération yi au mois de juin, 2 weer moo ci am, ñaar. Waaye yéen ñëpp gis ngeen ministre Mabouba Diop.